Door la surtout Lat Dior Diop ba jàpp nañ ko nag, jàpp nañ Moustapha Diop surtout Lat Dior Diop bi. Marché laa doon dem, ñu woo ma téléphone ne mu ne ko dem marché ndax Moustapha Diop jàpp nañ ko. Ma ne Moustapha daa bañ a ñibbisi. Moustapha daa bañ a ñibbisi. Ay waay, Moustapha Diop dem na waay. Ay waay, Moustapha Diop mandat de dépôt nañ ko. Ay man laa lion fu may defatee bii. Moustapha moom ma doon jox may def bii te fi mu ne dem na nag, jàpp nañ sama waaja. Ay sama waaja dem na. Moustapha, waxoo ma woon nii nag, ne ma woon laal yoon, maa ngi dem, maa ngi ñëw. Moustapha, ma toog nii teg ataaya bi, tubaarkàlla, def si pas def si naanaa, toog dina xaar pour nga ñëw. Moustapha, nga dem nga ne yónnee na ma daa damaa bañ a ñëw. Fi mu nekk nii, ay waay waay, Moustapha Diop mandat de dépôt nañ ko. Ay waay, askanu Louga ñun fu ñu jëm? Wooy, ñun askanu Louga fu ñu dem? Suñu waaja jël nañ ko. Maajoor guddee na bi laay waay, Moustapha it guddee na. Ay waay, lii fuñ koy waxi jee.
Marché laa doon dem nii, mais noo def rek ma dëpp wax ak Moustapha ne ko maa ngi koy support, ah, di ko représente, di ko self mind, maa ngi koy self mind. Moustapha, maa ngi lay xalaat daal ci gàttal. Moustapha, boo gisee sama tout blanc bi, je suis là pour te soutenir. Dama la soutenir, moo tax may sol tout blanc bi di la wax ne je suis de tout cœur. Ay ca fis bu xaay rek ñor naag ay dagg sa yaram, ay ku dee sa yaay juraat ndam rek. Xolal yow doo am defet, ndam rek ngay am. Moustapha Diop tey jii la war a wuyu ji haute cour de la justice. Suñ koy toppee nag toll na ci 2 milliards et quelque, waaye moom newoon ne 2 milliards mi ngi mel ni nga nekk ci biir géej tànk fa askop. Neen lim jël bëriwut. Newoon na tubaarkàlla macha Allah, bu ñuy woo nañ woo borom ñu fekk 500 milliards ak 200 milliards, mu ne ana ñooñu. Mais boo demee ba ci bunt bi, bala ngaa dugg di digg bureau doyen des juges, tojal ma ñaari nen. Boo tojee ñaari nen, dëxit bi ma la joxoon sarax ko taalibe yi ñu lekk ko. Xoolal ndam rek, dangay dem dangay ñëw, maa ngi lay xaar, je t'attends ici ak ca fii.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ay waay, Moustapha Diop la tudd xaw ma kii dëkk Louga ndeysaan, fekk dina ay mbokkam ñoom Farba Ngom ak ñoom la Diop. Ay waay, foofu dina xumb de, dina xumb de ndeysaan. Milliardaire yaa ngay julli jee prison. Moom mii dégg naa ne moom dañ koy toppee 2,5, mooy maanaam 2 million ak ñee damaa juum, 2 milliards ak xaaj lañ koy toppee. Dégg naa nag teg na alal ju baree bare, mais dañ ko mujj dem yóbbu mandat dépôt. Lambee ko gën a lool nag, ndax mu mën a dem tabax see këram ci biir njabootam, takk la ma mel ni esclave la mu def bi. Waaye mujj ñu ko takkal de, mujj ñu ko takkal. Léegi nag def na yóbbu nañ ko mandat dépôt. Waa këram a ngay yuuxu nag, da ngay xaru de. Këram ñu bëri duñu tabax si de, ay waay, ñu bëri duñu tabax si ci waa këram. Mais da ngeen di muñ, da ngeen di muñ. Seen jiita nga ba Maroc te ren Maroc amul tabax si ren. Ma seen njiit, seen baay Macky Sall du rey xar ren. Buur baa ko fa wax, buur baa ko fa wax. Kon nag yéen muñ leen, ñu war a dem tabax see ji kaso ba, nañ dem tabax see ji kaso ba. Ñi nga xam ne dañ doon maccaat ñu leen di may, nañ toog muñ. Bi ngeen daan tabax si, ñun tabax si wuñu, amuñu woon, yéen a sàccoon suñu xaalis bi.
Ndeysaan, Viviane daal di fa levé waxuma ko wàllu gaa ko wax yaa ngi dimbale di jàppale mbéjee fee daal di jóge fee. Moustapha nit ku baax, yaa ngi dimbale di jàppale. Viviane daal di fa levé waxuma ko wàllu gaa ko wax yaa ngi dimbale di jàppale. Waaw waaw, ma tontu la ne Viviane li mu doon dimbale moom moomu ko suñu alal la sàccoon. Waaw waaw, bëjee fee daal jóge fee. Waa nit ku baax Moustapha yaa ngi dimbale. Sénégal neex na, Yàlla ma ko Sénégal neex na. Moustapha Diop day mandat de dépôt nañ ko de, ndekete yoo li mu doon jàppale. Ndeysaan, Sénégal daal neex na. Xoolal waa Louga ña ngay période di bëri mu ndeysaan. Man Sénégal laa gis daal, Sénégalais est-ce que ñu yëg ne ñoom ñu période di yuux di jooy noonu ndeysaan, seen alal la Moustapha Diop sàcc de, dinañ ko joxaat ñoom, dinañ ci compal ñoom ña ngay rey seen bopp. Nee nañ mën ngeen tëj Moustapha Diop te xamul ne ñoom lii justice di def ñoom la ko justice di defal ndeysaan.
Naby Vision.
Ci Yàlla suñu borom. Ah, pauvreté ngi doog am sens nag. Ah, muy jën man de su ma tëddee sama bopp bi buy laal sama lal bi may nelaw, xaw ma problème de, sant Yàlla de. Man daa benn problème laa am, xëy war a yeewu fajar julli, sama yaram dara metti ci. Waaw, boobaa de moom dina am problème. May am santé di fajar ñu nodd ko, ma jóg julli sama julli def samay laazim, ah, damay sant Yàlla. Ah, muy yow leneen lu ci topp bénéfice la. Borom alal yi ñu tuddee ay boromi barke nalawatuñ de, pauvreté ngi doog am sens. Moustapha Diop mandat de dépôt nañ ko. Ah, muy yéen waa Louga de ngay période di écarté ndeysaan, ñoom comprendre ñu de. Ah waaw, Kenn musta gis sa way bi la Viviane wayoon nag, neex na de. Waxuma ko, waa Louga ko wax. Yaa ngi dimbale di jàppale. Papa Mbaye Guèye Faye daal jóge fi. Moustapha nit ku baax, waa Louga ko wax. Yaa ngi dimbale di jàppale. La bu nit lii kenn war koo bañ a ree rek. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, lu ñaan loolu sutura rek. Lii ah mi yéen lii moo dàq tabaski. Kenn mësul gis lu mel ni. Ah, Moustapha Diop, sa wuyu réew yëpp ngay baatare, ñu naan yaa ngi jàppale, ndëgg suñu alal nga jël di baatare ka jàppale. Ah, boo demee jàkkaarloo monsieur le juge ak monsieur le procureur nga goqi ko rek, amul benn problème. Benn fi ñu la mandat de dépôt nag daa cate laay mun naa. Ah, tabaski bi jub si nii rek ñu daal lay mandat de dépôt. Ah, Yàlla baax na. Kaso bi def fi ñu toll nii nag, wax dëgg Yàlla war naa neex de. Milliardaire ya dañ ca biir kaso ga. Waaw, kenn mës a gis leen.
Naby Vision.
Ah, ala kasira, dama doon woy rek de laay, dama doon woy rek. Lii la Yàlla dogal, dama leen doon jox ci information bi rek. Mandat de dépôt noonu ko de.
Ni man dama gëm, sànq wax naa la ko, xeex Ousmane Sonko jëlee ko ci bopp réew mi, ci jaamu Yàlla la bokk. Dama gëm ni Sénégal mi ngi soog a tegu ci loxoy seytaane.
Non, sénégalais yi nag mën ngeen a seetaan. Fii ngeen di toog ba Karim xaru fi, fii ngeen di toog ba xurum xar mi xaru fi. Ah, ñu am néew ci suñuy loxo, ngeen toog fi nag di commentaire naan aka mënoon a xeex, day xeex ba jàkkaarloog seetu di xeex ak boppam. Ay waay Karim, dara la sa xel. Ah, yow su fekkee ni Sonko seytaane la, yow xanaa yow yaay rajim yow. Karim, nee naa la yow waxi Ousmane Sonko danga cee war di mujjee wax di njëkk a noppi. Xam nga lu tax? Yow yaa jaay sénégalais yi Ousmane Sonko de. Yow yaa ne dafa baax, wàlliw la, du lekk riba, ndax lii lépp yaa ko waxal ci lu baax. Ñu gën jël nguur gi rek, yow place rek jar na lii Karim. Ah, li nga doon xeex ay ati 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 at, Karim, weñ nañ la, fóot nañ la, yow domadaa nañ la, maafe nañ la. Karim, kaso bu nekk xam nga màtt ya fa ne. Waaw, loolu lépp nga xeexal Sénégal, nga bëgg koo yàq ci ay affaire de poste, kenn dalaa talut. Lan mooy problème bi Karim? Fu mu toll nii morceau ménage ci kër sax moo la tane. Barke maam borom Touba, Karim yaa ngi pari pari di wax rek. Karim, ñun li ngay wax sax daf ñoo intéressé wul. Laay léeg laa Karim, dëkk bi su la naqaree ba daqaree la noonu nag Karim, soo moytuwul nag ñu ñaanal la nga dem de, ñaanal la nga dem de. Te gis nga wuy ma bëgguñu ay xaru yu yomb yooyu, ñu nag bëgguñu ko moom. Wax dëgg neex Yàlla, ay naan garab tëdd yooyu noonu, yooyu yëpp bëgguñu ko. Yow waay naanal kii mu yow kii, ah, géy gi nga sant rek moo may téye fu mu toll nii. Te pourtant sama waay nga woon ne am na ay temps mayoon naa la fi sama bopp, waaye yow man lan moo ma dal yow? Ah, beneen affaire bi di c'est waaye man Karim dama koy xool ba ci yàgg xeeb lu ma ko bëgg a wax. Xam nga yow jullee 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 julli ba sa jëbi am marque nii, nga bëgg koo yàq ci naa fekk pour lan nag? Wax loo gëmut, siisu xol bu bon, dugg ci ay business di përërër di wax rek te kenn dégluwu la. Yow Karim, yow Karim, yow ñi la yàpp sax ñooy
Naby Vision.
Comédien bi ñu la nar a def ci dëkk bi tamit pour lan la fereer? Ah, nga nekk ci télé yi di wax rek, di wax rek jëmale gannaaw suba. Yow li ngay wax amul bopp amul génn. Waaye Karim, dimbali ñu nag ñun tamit nag, fu mu toll nii sonn nañ ci yow de. Mel ni taabu pokotaan rek Karim moom, soo tëjee mu metti, soo tijjee mu metti. Yow xam naa ne nag moom fu mu toll nii tabaski gi ngay daw jënd xarmeeg yooyu, kenn du la fi dugal ci jeel bi, déedéet, da ngay toog affronté ko. Ah, kilifa da koy ndurool, nii la mbir mi demee, doxal faw yi. Mu naan Ousmane Sonko ak Sabata Demba. Non, kii soof na ma trop.